Apulaay, su fekkee pare na, mën nga ko jox askan wi ñu xool ba xam à l'intérieur du pays respecté nañu takk masque yi wala takk respecté wuñ ko. Xoolal. Maman, an sa masque?
Sama masque mu ngi fi. Xaaral ma teg, mu ngi fi, mu ngi fi, xaaral ma.
Indil ma ko beneen masque. Ah, an sa masque?
Sama masque yaa ngi nii am.
Sa masque anam? Takkal nag, mais masque du pour poche. Waaw, jaww bi daal man gaay. Voilà. Nga maman, maman, an sa masque?
Fàtte naa ko ci kër gi.
Fàtte nga masque bi ci kër?
Waaw.
Benn masque nga am?
Ñaar laa am.
Grand, masque bi tilim.
Waaw, xam nga naan bi moo ko def nii, loolu moo tax dama bëgg a yàkkamte tuuti pour ma génn ma marché.
Waaw, sëñ bi, yow an sa masque?
Masque baa ngi nii fii.
Waaw, benn sa masque bi ñaaw na. Ba waaw, ba pare nga jël masque bi def ko ci poche. Masque bi pour poche la pour.
Non, dafa tilim, looloo tax dama ko bëgg a fóot quoi. Dama ko bëgg a fóot. Damaa fu xaw a tayal tuuti rek pour dem. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup.
Mais yéen ñëpp kenn takkul masque, kenn takkul masque, kenn kenn, yéen ñëpp. Ah, sa masque moom anamu?
Ngi na daal Sarr Mamoun.
Mi ngi fan kër ga?
Sarr Mamoun, waaw, Sarr Mamoun.
Am, takkal nii. Takkal, takkal, takkal. Def ko nii. Déedéet, déedéet. Waa, dafa takkal. Xëccal mu wàcc, na wàcc. Voilà, sa masque.
Masque mu ngi nii.
Waaw, masque lu tax nga dugal ko ci poche?
Waaw, dama
Yëg nga feebar bi ci dëkk?
Waaw, yëg naa ko.
An sa masque?
Sa masque mi ngi sama poche. Astafurlah, fàtte naa ko. Fàtte naa ko indi de. Waaw. Waaw.
Est-ce que da nga ko war a fàtte?
Waruma fàtte kay. Sama poche laa dugg, mais yaakaar naa fàtte naa.
Mais masque du pour poche. Léegi takkal ñu xool. Takkal, tourné ko beneen côté bi, tourné ko. Voilà. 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 Xanaa amoo masque?
Amul masque. Amul.
Kolo sa yaay joxu la masque?
Déedéet.
Sa papa joxu la masque?
Déedéet.
Ñoom takk duñu takk?
Déedéet.
Élève nga?
Waaw. Waaw.
Yow yaa war a sensibiliser sa papa ak sa yaay ci wàllu masque mi. Ah? Sa papa amul masque?
Waaw.
Sa yaay amul masque?
Waaw.
Seen kër kenn du takk masque? Ah? Déedéet. Léegi takkal bi ñu xool. Voilà.
Dama fàtte. Waaw.
Xanaa sa borom kër wax la nga takk?
Wax na ma kay. Waaw.
Xam nga feebar bi?
Waaw, xam naa feebar, ñun dañuy sonn trop.
Xam nga ne feebar bi day rey?
Waaw, waaw, feebar bi kay day rey kay.
Waaw, lu tax doo takk masque di raxas loxo yeeg yoon?
Waaw, ñun dañuy raxas chaque jour, dañuy raxas, dañuy def lu nekk ñu koy def. Pour feebar bi na mu génn ci biir dëkk bi. Ci biir àdduna bi ñu am.
Mais loolu ngeen xam ko pare, gi nga marché bi fii nii ñu bari takkuñu masque, lu tax lool?
Man ka demandé sama bos laa wax, man damaa fàtte, man am na ba damaa fàtte. Waaw.
Équipe bi nga xam ne moom laa àndal, moom moo ñoo mujj rek taqa rek am lu leen jàppale, am lii nii, am lii nii pour yéen ñëpp, dégg nga? Ngeen séddoo ko, dégg nga? Voilà, jaajëf.